Wóolu Gannaaw ba nga xam ne voté nañu seen mise en accusation fële ca l'Assemblée nationale, dañuy teewlu rek ñu xam ne dinañ leen woo.
Nanu jël.
Kon nag dañuy jël li nga xam ne moo di Saa Wolof, gannaaw ba nga xam ne teew na fi, moom daa tàmm lu xew tribunal, ñu gis ko mu daal di si sànni grain de sel am. Saa Wolof, teel ma micro yi, damay cadré.
Ok, mbokk bi, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ceeb bi Saa Wolof ñu koy.
Man lay woo léegi a baax a baax.
Acca saa dafa doon man rek quelque part quoi, yaakaar naa ni saa ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, noo def?
Yow mbaa nga fay mi.
Ah, day fay. Ah, casque bi de dindiwu ma ko ndax maa ngi ci kaw moto bi, dindiwu ma dara.
Saa bismillah. Information bi ñu jot mooy ki nga xamante ne moom mooy l'ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall. Actuellement da nga ko takkal sous bracelet électronique, maanaam dafa nekk ci sous bracelet électronique. Bu nee sous bracelet électronique nag, sànq maa ngi dégg boo ci ay commentaire.
Sama bopp bi Casque bi daf koy jaxase. Faaw ma peñewu bu ma ko dindee.
Maanaam Ismaïla Madior Fall ci ministère am lañ defoon l'actuel président assemblée nationale muy El Hadji Malick Ndiaye la même chose, muy sous bracelet électronique. Mais la différence mooy El Hadji Malick Ndiaye amoon leen lu ko état doon toppee, maanaam loolu ci mbirum politique la woon. Mais kii wàllum ger déjà am na l'islam wax ci ger, am na si lu wolof ak bi li nit wax ci ger, maanaam ba mbirum corruption. Te bu ñu xoolee li nga xamante ni moom la information yi génne, dañ ni kat tentative de corruption, maanaam ku doon bëgg a corrompre. Looy jàng tey ci mbir mi?
Waaw, li may njëkk a wax rek mooy àdduna guddi tànk saan wuy delsi. Wolof dane duulu bay ëpp na ca. Thione Seck ne loo njëkkewul te doo ca mujjee wala doo ko mujjee, soo ca aylee rafetal ko. Coon lu mu way dëgg la, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye ñii li nekk di leen dal nii war na interpeller ñëpp, rawatina ñun ñii yéeg ci nguur gi, ñun ñii toog tey ci pouvoir bi tey di doxal. Te loolu mooy bii bi Macky Sall tegee OFNAC, daf ne woon CREI pour ñële la, mais OFNAC pour ñun. Ak li muy ñàkk jom nekk na fi ba jóge fi, amul benn nitam boo xam ne topp nañ ko, amul benn nitam boo xam ne lu gis nga ne topp nañ ko ci mbir mi. Loolu nag dafa am ci lu mu lay yóbbu. Muy Ablaye Wade topp na ay premier ministre am, topp na ministre de l'habitat am, ay directeur am dem nañ kaso, maanaam premier ministre dem na kaso, ministre de l'habitat am dem na kaso, ay directeur am ku mel ni Madiba Diop, wala su ma juumut waa ji dama xamatul bay la wan la wala keneen ki, su ma juumut ñooñu ñëpp ci reñam dem nañ. Mais Macky Sall ki gën a jubadi doone ma xanaa li fi nekk amul koo xam ne sax mas naa faxasal wala naa, waaye amul kenn ku dem. Ndax lan mooy ab sàcc la, parce que sàcc boo jubul, boo nekkee président jubul, sa yeneen ministre wala yooyu duñ jub. Moo tax lii fi xew yëpp di dem, dafa dem ba mujj gi affaire daf ko dépassé. Waaye buñ taxawee ci kaaw ma Ismaïla Madior Fall, dama bëgg ñuy magnifier jëf yu baax yi. Ali Haïdar daf ne say naataango TFM ñoo ko invité, Makumba Béyam ci woon ak Pape Djibril Fall. Mu ne dafa am benn bateau russe bu mu jàppoon. Bi mu ko jàppee, mu ne ko da ngay fay. Kooku daal di génne 500 millions tegal ko ci table ji. Xanaa loolu tentation de corruption la. Mu ne ko waxuma la ni da nga koy yokk te da ngay fay. Mu ne ko fan laay fay? Mu ne ko am lii ngi, mu ne ko xaaral ma bindal la wax la fan ngay fayee. Yebal ko trésor. Mu ne ko fuy trésor? Mu ne ko c'est normal, riche nga xamoo fi. Woo nit koo xam ne ci biir ministère bi lay liggéey, def na fa 8 ans. Mu ne ko demal wan ko trésor. Mu ne kooku ne xamu ko, kuy liggéey foofu 8 ans waroon di def loolu, mu ne xamu ko. Kon nga xam ne maanaam Macky Sall mu jubadeem yàgg na, wala régime yi fi nekkoon. Nee na mu boole koog waa ji, waa ji dem, moom mu war a dem fay waa ji, moom waa ji ci bopp sénégalais bi dem fay 400 millions, te alors que 600 millions la war a fay. Nee na ñëw andil ko reçu bu ndaw. Mu ne ko lii nag, mu ne ko comme la ko riche ba wax, sénégalais bi wax ko, ku ne ko deux comme ñu am, mu ne ko ma ne nga dem fay waat. Alé Dar mi ngi naan bu ngeen seetloo, nee na da ngay gis ne ñaari reçu la tàllal, muy benn reçu bu 200 millions ak beneen bu 400 millions. Kooku pourtant du ministre de la justice, pêche la wala kéew mi, maanaam environnement ak pêche.
Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice. Nit bu jóge woon ci nekk di la xaw a ger, li nga war a njëkk a def mooy jël sa jollos fëgg jokku takk der bi ci suuf, gendarme bi. Nga ne mu ne nga ñëwal ne ñëwal embarqué. Loolu lañ doon xaar ci moom ku koy ger.
Moom dafa ne da ko delloo diplomatiquement.
Day soob, waxul dëgg. Li ci xew mooy moom bi mu waxee loolu, xam nga li neex ci pôle judiciaire et financier bii ñu teg, ñu dañoo am sens perception li askan wi di njort dafa baax ci état. Mooy chaque fois ñi ñu ko seqal, muy tappalekat yi, sàcc yi, triant yi wala présumé, ñoom ci boppam ñoom ñooy njëkk a wan askan wi ne ñun wala ñoom ay sàcc la. Moom dafa xëy génn, ki mu ko seqal xëy génn, dafa guddi la wax, ki mu ko seqal guddi génn ne 250 000 la woon, lii ak lii ak man nag luy ndeyu foofu naay wax ne denc ñële te ñële ñoo tax ñu am buntu ci mbir mi wala bon ak lu mën a am mooy gis nañ moom yëgoon na ne day xew, ñële ñu def leen garde à vue, defuñ leen bracelet électronique, moom ñu mën ko ko defal, loolu tamit d'accord ma ci.
Mais histoire du bracelet électronique, sànq maa ngi lay wax naan El Hadj Malick Ndiaye naka ni daaw ñu ngi koy fàttaliku, moom la ko takkaloon te régime bi fi nekkoon daw ko ne Ismaïla Madior Fall mi daanaka bokk na ci ñu dogal lool noonu, parce que moo nekkoon dame justice. Tey jii mel na que c'est le karma qui s'est retourné envers l'ancien ministre de la justice. Looloo ci indi comme leeral.
Waaw, loolooy njara wax, moom la wolof di wax njara wax. Ñun sax nag loola lañ daan maanaam daan tëj nit nangam, yooyu lañ daan def ci jamono ci suñuy boo delloo ci cosaan. Njara wax mooy bracelet électronique. Gis nga li nga ciy mën a gis mooy bracelet yi ci boppam, qualité bi muy jënd, biñ jënd laay njëkk a wax ne mat naa xool saytuwaat, parce que doonul bi gën. Waly Diouf Bodiang wan la ne la tëj nañ ko ci, takkal ko ko ci wax, mu dem déclarer leen am dëj bu tooy, wax leen ñu ne ko doo dem, moom mu xëtt sart yi dem. Kon wan nañu ne bracelet yi fiable. Jëmmi bracelet yooyu mi ngi nekk 16 000, maanaam mi ngi nekk 6 millions, maanaam at mu nekk, maanaam prisonnier mi ngi ñuy dikkee 16 000, maanaam ci par at, par jour, 16 000 francs par jour.
Chaque prisonnier.
Chaque prisonnier buñ ko takkal tey bu matee at, maanaam tey boo ko càmbaree, mi ngi ci 16 000 francs par jour, alors que ñun prisonniers yeneen yi, état Sénégal 1100 matul 1200 liñ ciy ñàkk. Maanaam loolu rek dañ ko war a xoolaat. Bracelet yi tey, man li ma wax mooy que ça soit day nekk offre spontanée wala leneen ak leneen, am na ñoo xam ne mën nañoo indi bracelet yu gën a xarañ, gën a baax yi ba pare gën koo 10 fois moins cher que liñ ñu wax ne moom lañ ko jënd wala liñ ñu wax ne moom lañ ci jàpp. Kon damay wax ne ñoom seen bracelet yi ñu jëndal déjà fiable. Man ñi dama bëgg ñu tege ko ne jublu ci enquête bracelet yi ci boppam, waaye ñoom ci boppam ñu jël bracelet yi gën, parce que am na même pas xaa wa 500 000 francs mën nga ko sax bañ a def ci yenn yi yoo xam ne da nga am yu gën yi ba noppi mën leen ko takkal, ñu xam fan la.
Mais ndax xaaral nga tey ci ministre de la justice Ismaïla Ba ñu koy takkal bracelet électronique?
Xanaa du ma nit. Man xam naa ne feeg yaa ngi def ak bon. Wolof nee na sooy def lu bon comme Macky Sall ni nga ko doon defe te lu bon fekku la ci, mu ne baye boo nga tiit. Booy def lu bon, bu la Yàlla bëggee daf lay teel a wax wan ne la li ngay def baaxul.
Dëgg la.
Nga soppi si balaa ñaaw. Waaye nee na booy def dara mel ni maanaam Yàlla daf laa jëppi, mel ni luñ la fàtte, nee na bay boo nga tiit. Nee na mbon daa wooyi ay moromam, suñ dajee ba bari nag dañuy dalandoo sa kaw. Loolu moo nekk liy nekk tey jamono ji di dal seen kaw benn par benn. Gàcce gi ñu nekkee rek, mënatuñoo siggi xool kenn.
Oui.
Askan wi jox la alal. Yëg nga ne li ñu nattal Macky Sall moom kenn ñett tana li ñu nattal ñetti njiitu réew ya ko weesu, te ñooñu def nañ fi 52 at. Ñooñu boo doon xayma liñ leen nattal matut 25 000 milliards ñoom ñëpp nag, maanaam 21 000 milliards 900 boo ko doon xayma ci lay toll. Matut sax benn ñetti président yëpp muy Senghor.
Ay Senghor, Abdou Diouf.
Abdou Diouf matut 10 000 milliards, c'est 8 200.
Ablaye Wade c'est 12 000 yu teg. Senghor moom matul sax 500 milliards liñ ko nattal. Macky Sall cundum boo ko toppee daanaka bu fekkee ne yow xool nga yi ñu def ak tappale yëpp, mi ngi jege 60 000 milliards. 60 000 milliards divisé ko par trois. Lii mooy Macky Sall. Te pourtant mu bari mu néew, bala may dee ñu naan bilan matériel. Bilan matériel bee gën a bon. Loolu sax day tax nga gën a mën a sàcc. Bilan matériel am moo baaxut. Dama lay jox lu mel ni arène nationale. Ñaata la?
32 milliards loolu la ñu wax.
32 milliards la Macky Sall waxoon ak Matar Ba. Dañuy doon kàcc, dañ doon fen. Maa la ko wax. Parce que nag ku ko mérité wul du ma ne da ngaa juum wala nangam, dañ doon fen. Macky Sall ak Matar Ba dañ doon fen. Wax nañ ñu ko, waxaat ñu ko wala déet. Ambassadeur u Chine ñëwul inauguré ba pare ne don de Chine la, maanaam lu ñu may la, c'est 8 milliards. Kon laaw foo amee benn, waroon ngaa amaat quatre. Ndax sa xel du dem ci ne noonu lañ la def ci Ila Touba gi? Sa xel du dem ci BRT bii ñu defal ñu 450 milliards ci 18 kilomètres?
Ak stade bi nekk jëm.
Non, bala non, nañ taxaw ci BRT bi ba pare. Côte d'Ivoire 20 kilomètres la, moo la ëpp lay biis foofu, te 200 milliards am tuutee ci tege. Jàppal ne 200 milliards la. Yow ñun ñu duubalte ko ba pare mu ëpp ñu ay yoon, ëpp ñu leneen ak leneen. Bala may dee ñu naan noo bokkul fi ñu ko defee nii nangam. Dama ne BRT fu ñu koy wax rek parce que densité population ba moo tax, looloo tax ñuy def lu mel ni BRT. Sinon kon bu fekkoon ne fu amul ci kayit kër foo yëkkati ay nit, bu boobaa lan nga fay def?
Mais Sall, naqar bi ngeen amoon ci bi nga takkalee El Hadj Malick Ndiaye bracelet électronique, ndax tey jii doon fàttaliku un peu li xewoon ci El Hadj Malick Ndiaye? Naam sax moom les faits ak li ñu def ak li Ismaïla Madior Fall def te bokkul, parce que moom da doon opposé wu, bëggoon droit ci réew, mais mayuñu ko mu tax ko bracelet ko. Ndax tey jii loolu doon fàttaliku un peu ci Pastef ci at yi di ginnaaw?
Non, El Malick Ndiaye mënu moon am naqar ci bracelet buñ ko takkal, déedéet. Mais ñi nekk ci kaso bi, ñi tëj ci kaso bi nag ba ñu génnoon dese ay séquelles, man danaa fekk fu ñuy feese ma fay jàmbat boobu. El Malick moo ci gënoon a seddale, loolu mooy dëgg, moo ci gënoon a seddale. Waaye man naqar wa may am mooy bracelet yi ñu jënd ci turu askan wi. Ne ñu 6 millions par benn, ñëw di lay seene. Man loolu ma gën a naqari ka El Malick Ndiaye bu ñu kii. Loolu dèjà Macky Sall mënatul woon a def lu raw loolu. Dèjà sax man dama naan so da koo dimbale sax far moom mu defoon ko ni mu defoon Karim Wade wala ni mu defoon Diomaye wala ni mu defoon Sonko. Daouda, bul xaar ma fekk fu ñuy feese ma fay jàmbat ko.
Sall, doguma la. Démb ci waxtu bi Ndeye Saly Diop Dieng, gis nga assemblée nationale la mu fa waxoon ba ñuy teggi mbalaanu kiit lay am, mu ni yàqu ci yàqu lay la bokk te ay maam ay xaaru ci alxuraan la. Waaye buñ ko wooloo démb fii ba muy génn nangul wax, waaye bi mu toogee ci kanam la ñuy gis benn xibaar kat ñu ko joxe ne caution, naam sax yoon may na lool noonu.